على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي صلاة تغذي سلام الغني بآل وسهب.
Na ngeen xam ne liggéey Sëñ Tuubaa Yàllaa koy dimbalee nit mu def ko, waaye yombul. Te njaral li ci nekk tey ak ëllëg mëni su koo li mëni su koo xiyaas, te muy tey ak ëllëg nag. Ndax liggéey Sëñ Tuubaa am na am njariñ, màgg na màgg goo xam ne gii, dégg naa ci mag ku baax mu wax ne sëriñ bi àgg na ci ne bu mënoon a def boppam bi yaari jëmm de, jenn ji topp moroom ma di ko liggéeyal, dana ko def ndax xam liggéeyal ko li muy jariñ. Kon nag bu leen ko Yàlla tawfeexalee, nan bokk sant Yàlla te xam ne loolu rek mooy li am solo tey, mooy li am solo ëllëg.
Abdou Hakim moom daanaka mënuma cee wax ndax sori gum sori ci man. Loolu lu Yàlla def la. Moom defu ko, defuma ko, Yàllaa ko def. Danaa ko daa wax bi mu fi nekkee, bi ma ko xamee booba dalagul alxuraan. Loolu mbirum Yàlla la, boobu ko def. Booba laa ko tàmbali woon di ko sàmm ba nim ma jiitoo. Ma am ci mbett mu rëy ndax jiitu gi ma jiitu. Sëñ bi moom noonu la demee ci man, daanaka mënuma cee wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki njabootu Sëriñ Tuubaa, njabootu Cheikh Mahamadul Bachir, di njabootu Cheikh Abdoulaye Hakim. Tànk yi leen tax a jóg ba tax ngeen ñëw fii, leen ci xam sax bariwut, waaye nag li muy néew néew it alaa kulli haalin rek danañ leen ci sànnil ay kàddu. Kàddu yi nag moo di sëriñ bi moom jëmm la joo xam ne ji sunu xamanteeg moom yàgg na. Xam naa su ma nee nit gën na ma koo xamit wala nit ne ma gën naa la koo xamit, kooku xëy na daa waxee xalaatam ak pexeem, waaye fekk na yàgg na ma moom jataay boo xam ne bii ñi koy yàgg ak moom bëriwut fii nu toll. Ndax day man maa ngi xamanteeg moom 1954 ca Tawfeex, booba mu nekk fa di jàng moom ak ay rakkam, sëñ Fallu ak sëriñ Isaaxa ak sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz. Booba nun ñii sëriñ Bassirou Mbacke yóbbu nu fa, nu nekk fa maag sëriñ Ousmane Lo ak sëñ Lamine Lo moom soxna Musli. Am nañ fa ab diir, xamante nañ fa, xaritoo fa ba jaxasoo gan daa jaxasoo àggoon na ci dañ ñoo tippoo woon ñoom, kenn ku ci ne naan diw mooy sama nit, diw mooy sama xarit. Moom moom da daa wax ne sëñ si damaa bëgg bu ma màggee, bu ma seexee, yaa ma bu ma amee oto yaa ma koy dawalal, ma yaa doon sam safar. Ma ne ko waaw, nangul naa la loolu. Loolu it laa xam ci moom ci aw doxinam woo xam ne wii dara musu caa dellu gannaaw ci sama digganteeg moom. Dara musu caa dellu gannaaw itam ci kenn koo xam ne kii ca jaaw yooyee jamono nekkoon ak moom, mu war a siq ak yow jaxasoo, di la bëgg lu baax, di sàkk lu baax, di bañ lu bon, di daw di ko daw fu mu tollu. Ndax gone waalewu dara dara gone, lépp lu mu jukko woo rek jukko la joo xam ne ji ba boo ma xam ma ne leen da ko indaale jamono. Ndax ca yooyu jamono booba ma ngay jàng nekk fa fee taw feex ca kër sëñ Mbay Ja. Gannaaw boo xamante ne Yàlla jógee na fa, nun jógee nañ fa, fa lañ leen bàyyi sax, ñu yóbbu nu tiib ca daara ja, ñu nekk fa. Waaye boobu it musta teqalikoog nun ci mi ngi may bind ma di ko tontu ci ay leetar waxtu wu ne.
Ci li nga xamante ne moom nga laaj ci wàllu ay seere ci sëriñ Abdou. Sëriñ Abdou di ko jafee wax, di ko yomba wax, ndax yomba ga mooy wenn melokaan rekk la am. Wax naa ne sëriñ Abdou ñu nekk ci néegu boppam ak sëriñ Abdou ñu nekk ci ëtt bi, Ak sëñ Abdou ma nekk ca pénc ma, mel na sëñ Abdou mi rekk, amul ñaar amul ñett. Melokaanam wenn la, lu dul diine amu ca yoon, amu ca lijjanti. Diine rekk a ko ñor ak taalibe rekk a ko ñor. Ndax mel na ci wàllu taalibe noo xamante ne bari na jëmm yu ko xam, boo wotul danga ko seetaan ci dara ba gis ko ca, waaye da nga xam ne ni nga xam ne jëflante na ko ak sëñ Moustapha moom sëñ Basiru ci wàllu mu nekk jëwriñam, moomut ci boppam dara. Ndax man jamono ba nga xamante ne ñu ngi jàng alxuraan lan àndoon, ba mas na maa waxal boppam ne ma ndax xam nga ñaata at lañ ànd? Ma ne ko xawma ko. Mu ne ma ànd nañ lu gàtt gàtt 56 at yoo xamante ne nii day ëpp waaye du manqué. Diggante fi ma ko waxe ak fi mu fi jógee 3 at la, kon 59 yi mat na. Waaye la nga xamante ne moo ma gënoon a taxa sax ci ab ëttam, tàmbali ba fa mu ko tàmbalee woon mooy daf maa waxaloon boppam ne ma nit day kenn ku nekk moo war a ŋàbb këram, yor ak njabootam, di leen lijjanti, di leen di toppatoo la ca war lépp. Te li ma sëñ Moustapha di def loo mënta ànd ak ma di ko defee ni ma ko bëggee. Ma bëgg nga ñëw téyal ma fii kër gi, ku ca mel ne man defal ma ko moo ma gënal. Ba jamono boo xamee ne gis naa ku mën a ŋàbb kër gi, ma yëkkati ko teg ci loxoom, ndax yow fi nga ma war a féete bokkut ak ŋàbb kër. Loolee ànd nañ ko guddi muy guddi muy bëccëg, bis bu set danaa toog ak moom ba danaa romb une heure ci guddi door a dem ci sama néeg, gannaaw boo xamante ne ñëpp fatu ji nañ ba noppi. Kenn koo xamante ne dana la nax mbaa mu di la wor mbaa mu di la wax lu nekkut ci moom mësu koo am. Ba muy gone ba nii nga xamante ne nekk na ko mag, kenn mësta dégg lu mu wax loo xamante da koo wax ba noppi ñu ne day gone waaye kon du ko wax, mbaa loo xamante ne da koo def ñu ne day gone waaye kon du ko def, mbaa fu mu dem ñu ne day gone waaye kon du fa dem. Loolu mës suñ borom ba dogal na mës la am ci moom. Loolu nag xaas la ci lu suñ borom ba di jagale nit, waaye daanaka du matuk doomu aadama. Kon ndimbal la lu ko suñ borom ba jagleel boppam.
Ak njëlbéenam, ndax man ba nuy ànd ca daara ja lay dogee jàng. Booba maa ngi nekk ak Sëriñ Bachiru baayam, waaye Yàlla dafa dogal maanaa suñ diggante amoon ak déggoo ba nga xam ne am na sax bés booba sampagul kër, mu ne ma léegi damaa bëgg nu ànd dem ci sëriñ bi, sëñ Bachiru, mu féetale ma ak yow. Ma ne ko ay ca, mu dugg ci néeg bi sol mbubbam. Ba mu solee mbubbam ba génn, nuy dem ba mu yàgg ne man de buñ demee duma ko ñemee wax. Ma ne ko ban man danaa ko wax. Nuy dem ba mu yàgg mu ne ma waaye man ñemewu maa dem de. Ma ne ko taxawal fii wala nga dem sa néeg ma man ma dem wax ko ko, ñëw wax la lu mu wax. Mu ne ma bàyyi ko daal, man daal ñemewu ma. Ma ne ko taxawal fii néeg ma, ma dem wax ko. Mu ne ma déedéet, bàyyi ko, ñemewu ma. Ñu bàyyi. Kon dama lay wax loolu ngir nga xam ne ba nu àndee booba man baayam laa nekkaloon. Boobu moom it amagul kër, booba mu nga ci di jàng ak ñëw ak a jàng xam-xam. Kon loolu jàngukaayu alxuraanam itam, maanaam bi ma fiy ñëw fekk naa ko muy jàng alxuraan, ndax moom ak sëñ Fallu ak sëñ Isaaxa ñoo doon jàngandoo. Maanaam ñoom ñëpp bi may jamono yi may ñëw ci sëriñ Basiiru booba ñoom ña nga ca daara ñu di jàng alxuraan. Gannaaw bi biñ mënee alxuraan lañ fi jàng xam-xam. Njàngum alxuraan nag maanaam am na yu ma ci xam, jaar na bil yàgg na fa. Gannaaw bi ñoom ñëpp jaar nañ Tawfeex ci sëriñ Mbay Ja, maanaam ñoom ñëpp it demoon nañu Koso, fa la ñu doon jànge xam-xam.
1957 la jóge Tawfeex, ñu dem Koso kër sëñ Mahmoudan di fa jàng, àggale fa seen alxuraan, jànge fa it xam-xam. La ëpp ci xam-xam it lu ci bari foofa la ñu ko jànge. Ba Yàlla dogalee ñu jóge fa itam 1969 bu ma juumut, yaakaar naa ne lañ jóge Tawfeex, lañ jóge Koso ñëw Mbulkayal nag kër sëriñ Abibu, mu di leen àggale seen njàngum xam-xam. 69, 59, 60, 61, 62, 63 ba 64. Benn bis Boobu fekk na jóge naa ci daara ji, man maa ngi ànd ak Sëriñ Basiru, ñu jóge Poroxaan ñëw Kawlax. Sëriñ bi yónni ma ci Sëriñ Muntaxa, ne ma nag yónent bi boo demee, soo xamante ne Yàlla dogal na nga wax ko ba noppi, na nga fa toog ànd ak moom ca yónneen ya muy war a soxla ku ko doxale. Ca loola it, ca loola laa nekk ba Yàlla dogalee la taxoon mu yónni ma ca moom mu jàll itam, mu daal di may wax ne ma kat boo demee, bu loola jàllee, na nga dem Touba, xaar ma fa, xaar ndax Abdou Hakim dama koy indi, dama ko bëgg a yebal Touba te bëgg dama laa bëgg a boole ak moom. 1964 loola itam ci yooyu jamono noonu rek la demee. Sëñ Fallu daal di dem Njaareem, sëñ Saaxa daal di dem ci sëriñ Moustapha moom sëñ Bassirou, ñu jaxasoo ci li ma ci xam ci noona. Jikko yi ma xam ci moom, jikko la joo xam ne ci jikko yi ma xam ci maamam rek moom laa xam. Sëriñ Abdou daray adduna taxu koo jóg, daray wërsëgu adduna taxu koo jóg. Li nga xam ne lii mooy bëgg-bëggam daal, nga xam ne moom ku ko ca fekk wala kum ca fekk dana la, bu ngeen ko seexee dana la ca man. Boo ko ca fekkee itam, loo ko ca du lu lam daje mu daje lay bëgg-bëggam, loola du ko neex. Muy jaamu Yàlla, jàng alxuraan, julli juróom, jàng alxuraan, loolu laa xam ci moom ci kii. Xam naa ne waxtu xamante ne Yàlla dogal na daal laaloo ci lenn ci loolu nga xam ne mooy bëgg-bëggam yooyu muy digganteem ak boroomam ci julleek jàng, loola moom ak leneen lu mën doon amu ci soxla. Ndax seere naa ci moom yaari seere yoo xam ne yii ci ñi demee noonu ci jamono jii bariwut. Doxin woowu nag doxi maamam rek laa gis mu daa ko doxe. La moom laa dégg sax man ne astafurlaa mun laa dégg, ndax Sëriñ Tuubaa mos am soxla ci xaalis. Moom mi mas naa am benn mandat bu ko jóge woon bitim réew ñëw Njaareem, ba mu yabalee Moustapha ñaan ne ko demal ca poste ba, boo demee ñu jox la ko. Ba Moustapha demee ñu wax ko ne ko sëriñ bi du xaalis bi du ci mën a jot te du daa ñëw. Ba Moustapha ñuy wax ko, daf ko ni boo demee ne kon nañ ko delloo ca fa mu jóge woon, man xaalis jarulu ma jàdd, jarulu ma dara. Loolee nag jukko la yoo xam ne ñene mel bariwut. Xanaa mel na maamam laa xamoon ci koo xam ne kii def na noonu alal, def na noonu xaalis. Si des sem dañoo nekk Ndakaaru ba Yàlla dogal fekk boobu mu amoon fa ab dox bu mu doon dox ca biir taalibe, ba Yàlla dogal ñu gis fa benn oto kii 505 sept kii sept places boo xam ne bii ka ko jëndoon da ko indi woon ngir doon ko jaay. Ba mu ko gisee mu soxla ko, mu xamal ko ne ko boo ko soxlaa de mën naa la koo jox. Sëriñ bi daal ne ko ne soxla naa ko. Mu jox ko oto ba. Oto ba bañ ko joxee, ñu daal di koy wutal autorisation bu mu war a mën a dawee ba ma ñu mën a lijjanti kayit yi. Ban jógee Ndakaaru, Touba gi la ñu ñëw. Ban jógee Touba ñu dem Kaolack. Ban jógee Kaolack ñu dem Njaay Njaay. Ker ba nu gontee Kaolack fanaane Njaay Njaay, ca suba sa mu yebalaat oto bi Fallu ci yor ko, mu yónn am lu mu ko yónni Kaolack. Ba mu wàññi ko ba dikk ca duwaañ ba, foofee la ko duwaañ bi nangoo, daal di ko ni oto bi dafa am ci autorisation bi luñ ko loo xam ne lee da cee manqué. Loolu nag fokk sëriñ bi moo mën a ñëw jël si ko, ñu jox ko, waaye keneen mënu ko fee jëlee. Ca yooyu jamono muy foofu ci Pom Noiru ba nag ngóor si dikkee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi daf ko wax ne ko oto jarul ma jàdd, aw dallu dong la. Maa ngi digal naa la bis nekk tey waxtu woo xamante ni oto boo mën a tee yor te muy sama oto, nga dem ba dajeeg borom tubéy tubaab mu jox la dara ci oto bi, jox ko ko te ñëw. Loolu moom jukka la yoo xam ne yu ma xam ci moom.
Man daal li nga xamante ne gis naa ko ci moom ci xeetu jikko, xëy na la tax mënuma koo xam ci keneen mooy ni ma ko xamee xameewu ma ni keneen. Waaw, jàpp naa ne itam li nga xamante ne taxoo naa koog moom, jaxasoo ko ak moom, ku ko jaxasoo ak moom mu jox mu may ma ci boppam li ma ci may may la ko ja bariwut wala bariwut. Jaxasoo nañ lool ba àgg ci lool. Ndax ci wàllu taalibe, kër ga mas nañoo jàmbat loo xamante ne moom lañ ko wax ne ko, ma ne ko kër gi am na lu ñuy jàmbat. Mu ne ma lu mu doon? Ma ne ko yow de sa néew génn gi ëpp na, demoo fenn, te sa néewu lekk gi it ëpp na. Mu ne ma ah yooyu de du dara, néewu lekk gi du dara, lu dul damaa am waxtu woo xam ne laa koy soxla, te waxtu woowu jigéen ñi duñ ko indi, te bu weesoo dootuma ko soxla. Lool rek la, waaye du dara. Tukki nag Ousmane, ma ne ko mu ne ma du man rek maa waroon a toog, sëriñ sépp a waroon a toog, ndax saa boo xamee ne nga ñokket waa ko dem ci ab taalube Mu nekk di sonn di sonn di sonn di sonn di sonn di sonn ba bis ba ngay ñibbi, mu mel ne kuy miraasu jox la. Boo demee ba ñibbi, tuyaaba jum amoon ci yoon woowu, soo toogoon ba nattalee boppam ba jàpp ne wërta mën a ñàkk siyaare ji, lu mu amoon ca sa yoon woowee am na fukkam ci yoonam, yoonu boppam wii. Kon nag nit ñi dañoo war a toog taalibe yi di siyaare ji, waaye waruñoo dem di leen sonali. Ko loolu sedd doomu aadama mënu koo weesu. Waaw, warmaal doomu aadama it mënu koo weesu, ndax bu sañoon kenn du doxe ci moom fitna, kenn du doxe ci moom ab coono, kenn du doxe ci moom ak tayel. Waaw, fu mu la gisit la ne fa moom rek la lay wax, moom la lay digal, lan la lay tere. La nga xamante ne boo toogee fa sa kanamu kilifa, lam lay digal loolu la lay digal, boo fa toogee lam lay tere moom la lay tere. Jamono bi nga xamante ne waa kër Sëriñ Tuubaa yi ñu ci bari ñu ngi fi, kum ma ci mas a yónni ma waaxu dem fa, bu ma nuyoo ba noppi, ana sëñ Abdou la yow, ma ne ma nga fa, mu ne ma ah, ku baax a nga noonu de, ku am pasteef nga noonu, ma door a wax lu mu may yónni. Loolu ñoom ñëpp maase woon nañ ci. Waaw, rawatina nag ku mel ne sëñ Abdou Lahad nafaana Allahu bi barakati, ku mel ne sëñ Abdou Xaadir, ku mel ne sëñ Sohaybu, ñooñu nga xamante ne ku ci ne dangaa dema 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 dem ba jàppe woo ko doom, day mel ne dangaa bokk moom sëriñ bi rek. Loolu rek lañ ko jàppe, ñoom ñëpp loolu lañ ko jàppe, rawatina nag ku mel ne sëñ Murtala. Kon wàccuwaay la am ci yoon wi woo xamante ne nii wàccuwaay mënu ko féete kaw. Waaw, ku bëgg lu baax rek boo ko gisee bëgg ko. Ku bëgg lu baax rek boo ko gisee bëgg.
Beneen bi ci des itam mel na ci bindeef yi noo xam ne nii ñi ko ci melit bariwut, ndax Sëriñ Abdou Hakim bàyyee na boppam bindeef yi, bàyyee na alalam bindeef yi, bàyyee na lépp bindeef yi ngir bëgg gum bëgg ñu ñeme ko, bëgg ñu ba lépp loo xam ne waaye yitte woon na ko ci moom nga mën koo am ci ni nga ko soxlaa ci moom, te doo ci am aw naqar, doo ko ca yàqal dara. Ngir li nga xam ne moom la togg woon ci diggante bindeef ci coono ak lu nangul bindeef yi, bariwut lu ma ku ma gis sax ku ko nangul bindeef yi. Am na benn bis ba fii ci Touba dama toog ak moom, ma gis nu muy jaxasoo bindeef yi, di jaxasoo gaaw xam ne gi jaxasoo gu doy waar gu métti la te ci mbirum wërsëg. Loolu dama koy xool bu mu jàng, man ci sëriñ bi day yaay ngeen ji bi def. Mu ne ma bu ma ko waxati de, ma ne ko yow yaay ngeen ji mi def. Mu ne ma bu ma ko waxati, ma ne ko yaay ngeen ji mi def. Ndax ngeen ji mi def du dara lu weesu ku nangul bindeef yi loo xam ne lii kenn nangul leen ko, te yow li nga nangul bindeef yi gisuma kenn ku leen ko nangul fii ci jamono ji nga toll. Te it loola muy dëgg, ña ko fekke woon ñi tam loola la ñu xamal ne ma loola mooy loolu nga wax rek muy dëgg. Jamono joo xam ne jii nag sama diggante moom, li ma xam ci moom ak li ma mën a kii lépp am na ci loolu sax sama xel ak sama dal mënuma koo may ngir dafay koo xam ne kii Yàlla dogal na it noo bokk menn at munu ganee àdduna. 1938 la ñëw jamono, 1938 laa ñëw jamono. Kon nag doon na loo xam ne lii sama diggante moom yàgg na, sori na. Sëriñ Bassirou it mooy ki nu boole woon. Boole ga itam jàpp na ko bu baax ba jëfandikoo na ca loo xam ne lii lam ca man ak lu mu ca mënul la man mii la ma ca man sama kem kattan def naa ko ca, boolewu ma ko kenn, yemalewu ma ko kenn. Ba Yàlla dogal bi nga xamante ne sëriñ Abdou Lahad bàyyi ko na fi, sëñ Abdou Khadir mi toog itam, ba ñuy bëgg a màggal, sëñ Abdou Khadir ànd naan fa yoon woo xam ne keroog ba nu yendoo fi moom ba nuy gont ba ndikkee ba fi moom danoo toog ak moom, sëñ Abdou Khadir di ko sant di ko gërëm bu jàmm, ne ko sëñ Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko doomi sëñ Ibra ñaan ji day digal naa la nga bala na lay xamal lu la kenn xamalut. Sëñ bi ne ko ah, kon de am naa ci yaari ndigal ndax sëñ Bassirou ma jëkk digal lool. Mu ne ko bisimilah, noonu la. Te loolee jukko ju ne ci moom ju baax ju mat rek moo tax, waaye gisu man defu meluma ci moom neen, ndax awma kàttanu war koo mën a defal lenn loo xam ne lii lu muy may jàppee noonu, wala ma am wërsëg, wala ma def ma mën ko ko defal ci lu baax. Xanaa nag dafa yor jukko yoo xam ne jukko ya nekk ci maamam ji di Serigne Touba ak ya nekk ci baayam di Cheikh Mouhamadoul Bachir, doomu aadama jaral ko lu ne, gënal ko lu ne. La moo tax mu noonee mu jàppee ma ko jàppin woowee itam. Loola nag ca la nu nekk, ca la nu nekk, ca la nu nekk, ca la nu nekk ba bi nga xamante ni Yàlla dogal na mu sañ ci dëkkam bii di Touba Madina. Kero ba ñu fa demee, Yàlla dogal na gaaw la ngoonu ko ajuma dafa ndaam fay ñoom fanaan ni bët set mu gaaw moom mu xëy dem, man ma toog fi ba talaata. Kero ba ma demee Yàlla dogal baas ba ñu ko defaloon, nga xam ne xayma ba ñu ko defaloon mu daa ca fanaan, ba ma ñëwee tasante mu am ne ba xayma boobee la ma jox.
Keroog mu fanaane taw gudd, ndox mu bare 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 bare, fajar teel ndeysaan mu daal dafay bàyyi koo ñëw. Mais sëñ bi yeewu ngeen? Ma ne ko waaw yeewu nañ de. Mu daal ah fii de moom kii bi daal baas bi de moom daal ndox mi dafa taa ci kaw lool. Daal di def ni ndeysaan koñoo koñ mu topp ko yëkkati ndox mi ba mu wàcc, mu daal dem ci ba def ko ñeenti koñ yëpp. Loolee nag doon na loo xam ne lii boo xamante ni am nga ko ci kilifa gu demee ni ki moom, bu la Yàlla dimbaliwul sax da nga yóbbu foo sa bopp foo agut, te man àgguma fenn lu ma leen. Taalibe Sëriñ Tuubaa laa di taalibe baayam, Sëriñ Basiru Mbàkke baayam it moom laa muritu, moo ma gërëmal boppam. Lépp lu ne ci man moo ko ca def. Xanaa moom mottali la doon def, waaye lépp lu ne ci man ci njëlbéen ba ca mujj loola Sëriñ Basiroo ko def ci man. Laq naa ngërëmam itam ci loo xam ne lii am na ay seede ci yu baree bare, moom xam na ko, seede na ko. Kon nag doon na loo xam ne lii la nga xam ne lii moom laa bëgg a wax ci moom ak li ma war a wax ci moom lépp ma néew ma ko noonu. Waaye nag bi ñi nga xamante ne Yàlla dogal na mu bàyyi koo fi rek, mosunoo umpante ci dara, mosunoo teqalikoo ci dara, du guddi du bëccëg ak fu mën di doon. Ànd nañ fi dem génn, ànd nañ ci biir réew bi fu ñu war a taxaw ci biir njaboot geeg taalibe yi ànd nañ fa. Te loola jukko ju la ju nekk ci moom, waaye du jukko ju nekk ci man. Kon nag doon na loo xam ne lii moom moo baax baax boppam te sell te tedd te yor jukko yi baayam jur ak jukko yi maamam rek. Waaye man loolee mu daal waxee sama diggante moom sax dul nekk ci man. Waaye nag noo ngi koy sant di ko ñaanal fu nu toll it nag suñ borom dolli ko foofee mu nekk ci diggante baayam ak maamam, suñ borom dolli leen foofee seconde bu ne, suñ borom dolli leen 700 milliards yi maqaamaa ki ndam ci kattanu Sëriñ Tuubaa.
Digganteem ak alxuraan ak digganteem ak liggéey ak sanc ay dëkk, yooyu yëpp li mu ci def lu yaatoo yaatu la, loo xam ne lii yaakaar naa ne ñu bari teg nañ ci bët. Moo sanc Touba Njaay Njaay, teg ca dëkk bu ñuy wax Maam Jaara ca gannaaw Kaffrine, teg ca beneen dëkk bu ñuy wax Touba Madina. Yooyu moo leen sanc, ñetti dëkk yooyu moom moo leen sancal boppam, nga xam ne moo sos àll ba sanc ko ba mu def. Defe naa ko dem Touba Madina léegi da nga xam ne buñ la nee dëkk bu am 100 at la doo ko weddi, te moom moo ko sanc, te moom la mujj a sanc, lim bi mu ko sancee yàggul. Kon digganteem ak liggéey ay daaray alxuraan it amul fenn foo xam ni fii am na fa kër te du daaray alxuraan a nga fa. Daaray alxuraan ma nga ca Touba Njaay Njaay, daaray alxuraan ma nga Maam Jaara, daaray alxuraan ma nga ca Touba Madina, daaray alxuraan mi ngi fii ci Saate, daaray alxuraan ma nga Nasru. Fu mu am kër fu nekk daaray alxuraan a nga fa. Kon kooku liggéeyal alxuraan mosu cee jóge. Loolu jotewul dara ak moom li muy jàngalu alxuraan di wàcceelu alxuraan, te loolu mën naa cee wax ay seede yu bari yoo xam ni léeg-léeg mu toog bu woote ñu ñëw jàng ay kaamil yu bari ci këram, mu berndeel leen, jox leen dara lu sedd seen xol ñu dem. Bu toogee ba mu yàgg mu defaat loolu. Kon alxuraan ak xasida moom li mu ci doon defee ñu baree bari teg nañ ci bët.
Sama alxuraan xasaayid itam ba tey li ma ci xam lu mu fonkoon la ni ko maamam ja fonke, ni mu fonke alxuraan na la na Sëñ Tuubaa fonke woon alxuraan na la ko fonke, ndax foo ko fekk muy guddi muy bëccëg ma ngay jàng alxuraan, ma ngi koy jàngale. Sëriñ Abdou Hakim ay nelawam bariwutoon ak lekkam bariwutoon, jaamu Yàlla guddi ak bëccëg ci loolu la daa nekk saa su ne waxtu bu nekk di jàng alxuraan fu mu toll, di daa sàkk ay daara yoo xam ne dëkk bu mu am bu ne def na fa daaray alxuraan, dajale fa ay mbooloo ñu defa jàng alxuraan. Ba bari na ci njaboot yi ak njaboot yi bokki taalibe ñoo xam ne tari nañu alxuraan, te li ci ëpp am na ci ay daaraam lañu taree. Benn nasru ci ay daaraam la yoo xam ne bari nañu fa nekk ñoo xam ne ñi ay njabootam lañu, am na ci ñeneen li jur indi leen fa, waaye ay bokki taalibe rek yu dëkk ci biir kër gi. Am na ko Touba Madina, am na ko fii ci Saate. Benn ci man ci sama bopp sama ñaari njaboot demu nekkoon nañu Saate foofee ci Modou Faye, muy Bassirou ñaan sama taaw fa la tare alxuraan, mun taxaa ki gën di gone ci sama doom yu góor fa la tare alxuraan. Te loolu lépp aw doxina ma ci biir loolu itam daana leen jàppale ci njàngale mi, jàppale koo xam ne gi itam ku ko ca fekk bariwut, ndax daaram yooyu yëpp amu ci kenn koo xam ne kii da nga ŋàbb batt ne dama yalwaani ab añ wala dama yalwaani reer. Te daara ju ci ne la fa nekk ci ay nit lu mu néew néew ja ci lu mu néew néew am na ci lu mat 100 nit wala 100 nit ak nangam, am na ci yooyu la fa nekk ci nit mat na 200 wala 300. Waaye lépp seen dund ak seen lépp sëñ bi moo ko warul woon, moo ko gàddu woon ngir fonk gu mu fonk alxuraan. Kër gu mu mën di nekk itam bis bu nekk Alxames ju nekk wala ajuma ju nekk dana dajale mbooloo daara alxuraan ñu wàcc fa ay ci alxuraan loo xam ne lii bariwut lu ma gis ku koy wàcc ci alxuraan. Néew ma day manees na ko ko ëppale, waaye ko ko ëppale de man xaw ma ko ci bi ma ñëwee ci kaw suuf ak léegi. Ci lim jàng ci alxuraan, jàngale ko ci alxuraan, xaw ma ko, ndax këram bu mu mën rek bu fa dee am 10 fan wala mu dee fa am 5 fan ñooyam ci moom. Da alxuraan lay moo di liggéey, moo di mooy ngontam ak jàng xasaayid. Yàlla dogal na it dongoy tërbe itam yar na leen ci liggéey ak jaamu yàlla, jàng alxuraan ak jàng xasaayid. Ba fu mu am ak kër daara ya fa nekk, ñoom ñëpp lay seen aada di seen jukko mooy xëy dem ca tool yi liggéey. Bu ñu ñëwee ña ngay jàng, ñi ci mën alxuraan ñu ngi koy jàng, ñi ko ci mën ñu ngay jàng xasaayid. Fu mu mën di nekk itam waxtu bu jotee ña ngay jullee si ca jàkka ja, waaye du ñu nekk foofee di beru ca daara ya wala ñu ne dañoo ay donga la ñu amul tool dañuy julli. Ku mu ci xam ne ki xam na ni yow mi waxtu julli bu jotee doo ñëw ca jàkka ji julli si, wala mu xam ni farataaloo ko, bu ko xamee lu mu war a seq ak yow ci xeeti yaraanga dana ko def ak yow. Loolu lu ma xam ci moom la. Këram gi ci Tuubaa nag moom lim fi jàng ci alxuraan genn kër gu mu ko jàng ci alxuraan amul. Lim ko fi jàngalee lee lim ko fi jàngul it genn kër gu mu ko fi jàngul amul. Ndax dana fi dajale lu war a mat ay téeméeri nit mu jàng nangami téeméeri kaamil alxuraan. Dafa tolloon nag fii moo ci ëppale, waaye kër gu mas a nekk it noonu la mas la mel waaw.
Bisimilah, la nga xamante ne moom la seqante ak mboolem nit ñi ba mu jeex, képp koo xamante ne bokk na ak yow sëñ Basiru, sedd na la cër boo xamante ne dem nga ba xam xel na di sellu la dara ci lu mu seq ak yow, rawatina nag nga mag ko moom. Ñoom ñi fi nekk ñëpp ba ni fi sëñ Muntaxa nekke, mësta juyoog moom ci benn kàddu, mësta juyoog moom ci dara. Sëñ Fallu nag daa caa yem ak moom, ndax sëñ Fallu moom yàlla daa dogal bañ bokkee nekk ca daare alxuraan ci ba ni ñuy demee ci daare xam-xam, yàlla muy dogal na daa jenn daara lañ ma sa teqalu ko, muy daaray koso. Ma nekk ko tiib, moom mu nekk ko koso. Jooj daara lañ ma sa teqalu ko, waaye dañoo dem tasa jiwaat mbul mbulit bañ fa jógee samp kër lañ def. Kooku kon loolu yàgg na. Sëñ keppaaru sëñ Muntaxa ba mu fa nekkee ba ni mu fa jógee, sëñ Muntaxa waxtu wane ci àdduna la muy seere mooy ab moom a gën a doy ci sama bopp. Kon loolu doy na. Sëñ Fallu nag dañu àndante ga tax na dañ du teqaliku guddi ak bëccëg. Waaw, fu mës a def kër fu ne néegub sëñ Fallu nga fa, appartement boppam nga fa boo xamante ne bu accès foofa lay wàcc. Su ma àndanteeg ñoom it maag sëñ Fallu bokk fuñ nekk ak sëriñ Cheikh Mbacke, ñu daa ko wax Cheikh Asma. Taxoo googu mësta deñ benn yoon, taxoo googu mësta deñ ci wàllu njaboot gi ci boppam.
Digganteem ak ñi nga xam ne ay kilifaam lañu ak ñi nga xam ne ay kilifa la ci ñoom. Digganteem ak ay kilifaam, man dey ànd nañu maak moom, ndax jox na cër akuk taalibe ay kilifa yi. Looloo tax may bëgg a wax lii ma wax. Ànd naa maak moom gannaaw bu ñu jullee takkusaan dem ci Serigne Saliou, fekk Serigne Saliou julli ba noppi toog ci ak njoowaan yor kurus. Maanaam moom ba mu toogee na mu sëggee ba ñu ni ñu sone timis, xoolul sëñ Saliou, gisu ko. Man mi nga xam ne maa doon xool sëñ Saliou, keneen ku ne fee nga xam ne du ñu wax, waaye damay bind ci suuf mu bind tontu ma, kooku mën na maa wax turam, mi ngi fii ci waa kër sëñ Saliou yi la. Waaye biñ noppee ma naan ko sëñ bi ndeysaan ni muy kii, ndax bi sëñ bi ki wérdee ba noppi xeb la gune mu jublu fa ñaan, jublu nii ñaan, fet gune mu jublu fa ñaan. Bin kee nag ma ne sëñ bi, man de xam naa ne sëñ Saliou mi bu fekkee am na ak bëgg-bëgg ci àddina mooy yaari yëf. Bu sañoon fu nit nekk di jaamu yàlla, bu sañoon fu nit nekk ne ci jàmm. Mu ne ma danga ko doon xool, ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma yaa ñeme, waaye moom na mu sëggee woon nii ban toogee fi sëriñ bi ba ni mu siggee sëñ bi ñaanal du ndey doore siggi du xool sëñ bi. Kon loolu doy naa wax ci ne muy def kilifa. Ñi nga xam ne ñi itam moo leen féete mag wala moo leen yilif, ñooñu ku ci ñëw dana la ubbil kanamam, dana waxtaan ak yow, dana la jox alalam.
Digganteem ak bokkam itam li nga xam ne lii seere naa ko ci digganteem ak sëriñ Muntaxa, am na ci loo xam ne lii neexut a wax, waaye sëriñ Muntaxa mel na ci ab dakim noo xam ne nii ku ko ca mel bariwut, ndax bëgg na ko bëggal goo xam ne gi fonk ko fonkol koo xam ne gi teg ko foo xam ne fii tegu fa kenn, mbaa bu xawma keneen kum fa teg. Fa mu teg sëñ Abdou Hakim yóbbu ko fa, gisuma kenn ku fa sëñ Muntaxa eggale, gisuma kenn ku mu fa yóbbu.
Ñi nga xam ne ñi ñoo di ay rakam te mu bokkoon ñoom itam, muy sëñ Fallou ak sëñ Isaaxa ak ñeneen ñëpp te ñuy askanu ci Mbàkke di ay bokkam itam, kenn ku ci nekk teg na la foo xam ne li fi mënu koo weesu ci diggante doomu aadama ak moroom ak diggante nit ak mbokkam. Ndax ñi ma noonu la boppam ba kenn ku ci nekk foo ëggul ci moom ci yow la, waaye du amul des gum la desal ci sa digganteeg moom. Keneen koo xam ne kii wàllu mag ñi nga xam ne ñoo ne woon ci biir kër gi, mag yi kër sëñ Bassirou ak mag yi yëpp dem, kenn ku ci nekk seq na ak yow wala réew woo xam ne yii boo wéetee ak sa morom sax da ngay jàpp ne lam seq ak yow bu seq ko keneen, te fekk ne seq na ak keneen lu mel ne wala lu mel noonu wala lu ko ëpp. Ba tax na loolu moom doon na loo xam ne aw doxi na ma woon. Ñeneen ñi ci des itam te nga xam ne dañuy ay bokki taalibe yoo xam ne dañuy daa dox di ñëw ci moom yi te it di ay mukallaf wala muy nit ñu baax wala ñoo xam ne seeni wayjur dafa am ay jeexit ci sëriñ bi, kenn ku ci ne it ba mu la gisee rek na mu jàppe sa wayjur wala na mu xamee sa wayjur digganteem ak Sëriñ Tuubaa rek noonu la jàppe. Amul kii amul kaa, muy magum taalibe ak gone geeg yëpp ci yam. Njabootu kër baayam gii mel na ci ñoom mel melkaan woo xam ne musuma gis kenn ku ko mel ci diggante nit ak njabootu kër baayam. Bëgg na leen, fonk na leen, suturaal na leen, teral na leen, warmal na leen. Muy góor muy jigéen nag, amul kii amul kaa. Ñoom it la leen war seen diggante ak moom itam ci jox ko seen lépp, seen baatu, seen lépp nag ci wàllu kàddu jox nañ, def nañ ko, muy góor muy jigéen. La ñu war a seq ak moom jox ci ay wax, li ñu war a seq ak moom ci jëf ak jëflanteeg njaboot yeeg yëpp, kenn ku ci nekk muy góor muy jigéen, sëñ Abdou doy na la ci sa njaboot, doy na la ci sa waa kër. Lu mu ca daa def kenn du ko didi.
Loolu itam nangu ndigal gi nga xam ne nangu na ko ndigal mooy li ma la wax, maanaam moom bu ñu xasee, bu ndigal xasee jóg amatul lu muy seet wala lu mu cay déng-déngi wala dara, ba kanam lay teg ci ndigal li. Loolu it xel kom xam naa ci lu bari ndax noo ci daan ànd. Maanaam bu masaan xëy fajar, ndax am nañu ko yéemoon lool ci bi nga xamee ni ñi nga xam ne ñi dañuy jóge ci régions yi ñëw, kilifa yi leen di taxawu def 3 fan dellu, ñoom bu ñu fa jógee di bëgg a dee. Te moom bu bis bu ne mu def ko ba 3 weer yi mat wala weer, mu di ko def weer moom. Léegi ñi nga xam ne ñi 3 fan lañ fay am, bu ñu demee dootuñu xam ci lu ñu nekk, moom mi fay am weer te bis bu set moom ñoo may ànd, bu ñu demee ñu ñëw mu ànd ak ñoom. Te bu jógee suba teel, bu génnee fekk otoom génnul, mu yéeg ci oto ndox bi dem ca tool yi. Te da koy booleeg du jëfandiku, daanaka du lekk. Am na ci boo xam ne bii damay topp ci moom ba yàgg ma ne ko léegi nii ngay def nit mënu ko, waaye nag di jëfandiku mënu cee ñàkk. Mu ne ma moom day xam naa daal daanaka jëru ko. Ba yàgg mu ni nañ may defal bon laax boo xam ne bii danaa ko mën a naan. Ba ma ñëwee ñu di ko defal laax 2 fan la ko kii, mu daal di buñ ko joxatee mu daal di ni nit am ma sarax la ko. Ndax moom nee na lu liggéey ba metti metti ca àll ba, lu mu ca yendu lu mu metti metti, nee na bu ñëwee ba agsi ci kër gi ci daara ji muy dal, nee na bu jàppee day mel ne coono bi dafa jeex. Loola leneen la. Maanaam nee na bu jàppee moom ci boppam moo ko wax ci kàllaamam, nee na day mel ne bu jàppee rek coono bi day wàcc.
Waaw, digg loolu itam ba tey am naa ci xam-xam, ndax li tax am naa ci xam-xam, Xelkom 91 lañ ko tàmbali. Juróom daara Xelkom 15 daara la, 15 at it lañ ko liggéey. Waaye amul menn at moo xam ne mii du teq na ko, teqale ko naa ko ci ak moom, nooy ànd dem nooy ànd ñëw. Lu ci dul 4 at yu mujj yi nga xam ne booba dañoo àgg ci ñu wax fekk waa kër Sëñ Bassirou ñu dajale leen ñu groupe boo ñëw di liggéey. Lu dul loola rek at mu ci nekk 10 at ya ca des am na at mu ci nekk am na fa lu mat weer, weer ak 10 fan, weer ak 8 fan, weer ak 7 fan maa ngi moom. Noo fay jëkk noo fay mujj, waxtu wu ne it noo ngi ci àll bi, ndax 7 heures dana nu fekk nu tax nu xëy, te léeg-léeg danañ julli timis soog a ñëw. Xelkom ñoroon na ko ñor goo xam ne it musuma gis ci benn liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu ko ne ñoree, musuma ko gis. Ndax booba ñu ko woo jox ko ndigalal Xelkom ba nii nga xamante ne la Xelkom jeexe muy 91 ba leen 2007, waxtu wu ne at mu yegg day yàkkamte ñu ne ko Xelkom am na. Bu Xelkom amee dana am mbégte moo xam ne mi mun a mel ku musuma ko gis ci moom mu am ko lu dul liggéeyali Sëriñ Tuubaa. Te it at yooyu itam mel at képp lañ ca mënu liggéeyu Xelkom, liggéeyu ko Ndakaaru, muy bañ a liggéey kër Ndakaaru ga. Te loola ndigal la woon muy 93. 93 la ñu jógee la 80 92 lanu jógee xel Tuuba, xel koom dem Ndakaaru liggéey kër ga am at, ndax 92 lañ fa def ba 93 mu egg. Waaye 10 at yi ci des ak ñeent bu ci ne liggéey nañ Xelkom. Amul ci denn daara Xelkom yoo xam ne yi du liggéey nañ fa. Yenn daara képp lañ fa liggéey ci 10 daara yu yent, muy daara ña nekk ci penku ñu di ko wax daaray Daaru Muxti, jooju rek lañ fa liggéeyut. Waaye jeneen 10 daara yi ci des ak yent yëpp daara ci ne liggéey nañ fa. Xelkom meloon na ci moom noo xam ni dara mosu koo mel ci moom. Ci jamono yi bu ci nekkee ci àll bi, Sëriñ Abdou soxlawut noppalu, soxlawut àndiku, soxlawut àgg suuf, soxlawut lekk, soxlawut naan. Kenn koo xam ne ki xam nga ci moom ne mas na maa koo gis waxtu jëfandiku jot nga gis ko mu tiim def jëfandiku ci loo xam ne lii man nga ni lii de xëy na ay bëgg-bëggam la wala xamante amul. Dana li koy tax a teg àgg suuf daal mooy waxtu julli jot mu daal di àgg suuf julli, bu jullee ba noppi daal dina solwaat takkaan ndigli. Foo ko fekk itam laxasaay gaa ngi ci ndigli nag. Laxasaay gi moom boo ko xamee boo ko xamul mi ngi ci ndigli mu takk guddi ak bëccëg, mi ngi moom, mi ngi ak moom. Ba ñu koy ba ñu am ndigalal ngeen yewe ko. Bu fekkente ne doon na loo xam ne li tool yi eggut tam am ndigalal yewe ko, dana daal di yewe ko ñëwaat ba yeneen jamono. Waaye nag Yàlla dafa dogal at yu mujj yi, ñeenti at yu mujj yi, benn bis Sëriñ Saliou mu wax Sëriñ Moustapha ne ko dama digaluma la de, dama la digaluma la, dama lay dolli rek, ndax Sëriñ Bassirou day yor na ci mbooloo loo xam ne damaa yaakaar ne bu fekkonte ne da nga leen di dajale benn yoon ci tool yi, tool buñ ci dem rek duñ ca xaj, du jaru ñu defa am ay fan yu yàgg. Loolu it ba nga xamante ne wax na ko sëñ Moustapha, sëñ Moustapha defe ko it ñeenti at yi mujj yooyu, at muñ ci ne buñ nee xel ko am na, bu nu fa demee gën jaa bari duñ fa am lu mat 15 fan baa du ko ëpp. Tool ba day daal di jeex, nu daal di ñibbisi. Bëggoon na ko bëggeel goo xam ne kii dara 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 wettiw ko ci moom. Daana wax ne man de damaa ñaanut Yàlla man Abdou Hakim ma noyyi ñaari noo yoo xam ne dama ko noyyi ci lu dul ndigal, loolu ñaanuma ko Yàlla. Ba tax na képp koo xam ne kii woote nañ xel koom nga mën a ñëw am lu la ñëw lu la indi te dara jot la ñëw it, na la leer ni kat loola moom yow yaa xam la tax loola, waaye man Abdou man loola man safatuma ñoratuma. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Liggéey nañ fa nag 14 at. Waaw, maa ngi moom ci àll bi ak doo ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak njabootu Sëñ bi, waaw.
Nan góorgóorlu bu baax, nan góorgóorlu bu baax ci ba tey Sëñ Tuubaa jub ak jaamu Yàlla nangoo liggéey rek les ko xamee woon. Buñ ci kenn mën a jëlee nag, te seen liggéey bi seere na ko. Na ngeen sant te xam ne sëñ Saliou mi woote liggéey bi fii jox ko sëñ Moussa mu jox leen ko. Ah, jariñ ñëpp àdduna ak àllaaxira rek la ci jublu, ndax ku liggéey Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow da nga jariñ tey, da nga jariñu ëllëg. Te liggéey bi seere na leen ni ngeen ko war a defe ngeen ko ni lañ war a defe sëñ bi nag, ku ko def na nga ko war a defe ba nga xam la nga war a am lépp tey ëllëg, ba nga rafet ci njot sant Yàlla, xam ne suñu borom mu dana la ko wërsëgale ci coobareem.
Man bi nga xamante ne lañ koy ubbi, sëñ Moustapha def ko jëwriñ ji. Ñëpp dañoo maase woon ci ne maanaam doxut doxeenu doomu aadama, ndax kenn koo xamante ne dox nga ba fekk ko mu laajum ndox wala mu tiimu ñam, kenn tegu ko bët. Saa boo xamante ne xëyee na ca kër ga, bu fekkente ne jël na kaasub soow naan ko, jant bu sol lay bisiwaat. Sëñ Saaliwu doyloo mënta weesu, maanaam saa boo xamante ne am na ko fi jóge ñu waaxu di ko wax ko bu yebalu sëñ Muntaxa ñaare moom lay yebal. Loolee am na ñu ci am teq-teq yu rëy, ndax lam la dañoo jóge Ndakaaru dikk fa, mu ne leen nañ dem ci sëñ Abdou mu taxawu ko. Ba mu demee ci sëñ Abdou ñu wax ko, mu ne leen kon saa bu ngeen jekkee, saa bu agsee rek, ñu ne ko ñu ngi ci yoon wi di ñëw, mu ne ko saa bu agsee rek ngeen ñëw wax ma ko. Ñu agsi fekk ñu julli tisbaar ba noppi, mu fatu dugg ci biir, ñooñu ñëw, ñun xam naa kim njëkk a gis na ko sëñ bi de fatu na. Ñu daal di delluwaat, bañ demee ñu wut ku ko taxawee. Bam taxawee ba noppi ci ngoon gi ñu gontu dem ca sëñ Saliou. Mu ne leen noppi nañu, mu ne waaw, mu ne ko sëñ Abdou ko taxawoo? Mu ne ko déedéet, moom de Yàlla daa dogal waxoon nañu demoon nañ fa, mu ne nu bu ngeen noppee ngeen ñëw. Waaye bañ fa demee dañoo dem fekk ko mu fatu, ñu am keneen koo xam ne moom lañ ko wax. Naa tooñ ngeen kooku dem lool de, ndax sëñ Abdou dey Suñ borom ba dimbali na ko lool te rus ko ci lépp loo xamante ne taxawe na ko. Kon nag tooñ ngeen ko dem. Lool defe naa ak doyloo mënu koo romb, ak wóolute mënu koo romb, seere su rëy it mënu koo romb. Waaw. Waaw. Yaa sëñ Abdou Khadir nag moom seenu jaxasoo moom dafa yaatu lool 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 lool. Waaw, ndax waxuma la doyloog yëkkati doomam jox ko, waaye wóolu lu ne rek seere na ko ko. Lu baax lu ne rek sëñ Abdou Khadir nangu na ko seere sëñ Abdou. Waaw, sëñ Mourtala tudde ko doom, yëkkati ko jox ko. Kon li ma ne la maanaam ñoom dañ mujj na daa mel ne dañ ko jàppee doom doomi baay, waaye jàppeetuñ ko doom. Loola wér.
Mag yi nga xam ne ñoo fi mag yi kër sëriñ bi itam, xam naa ni am naa ci moom ay xarit yoo xam ne maa leen xamal sama bopp, yoo xam ne ku ko xam ku ne xam nga ko ci moom. Benn sëñ Abdou Lahat xaritama woon lool lool, sëñ Saliou xaritama woon lool, sëñ Mourtala xaritama woon lool, sëriñ Soxna May Mbàkke moom sëriñ Tuubaa xaritama woon lool. Ñeent ñi xam naa diggante seen diggante sëñ Abdou, xarit gu ñu xaritoo, bëgguñ si bëgg sëñ Abdou, cër bu ñu ko jox boo xam ne bii bu fekkonte ne du jukko ja nekk ca moom, kon cër boobee mën nañu faa bañ a egg ak moom. Waaye lu ñu amuñu ñoom ñoo ñu amu ci kenn koo xam ne ki desal na sëñ Abdou Hakim ci sa diggante ak moom ci loo xam ne lii war nga koo jox ci cër wala nga war koo jox sa njaboot. Loolu xam naa ko ci moom. Magi kër sëñ Basiru yëpp nag ak magi kër sëñ Tuubaa yëpp it la yemale. Sëñ Abdou amul xeej ak seen, amul ku kii fee la dëkk, amul kee fee lay jóge. Bu masaan ñëw ba toog, képp ku mën doon boo agsee lépp luy sa soxla bu duggee noppam, loola moom du nekk ëllëg fa saasa. Bu dee lu mën a saafara dana ko daal di saafara, bu dee lu mënta saafara it bu ci ëllëg saa boo dee desee fa saasa dana ko saafara, te bu ko saafara sa xol dana sedd. Am kem xaw ma ko moo xam ne mi bokk na ko kenn ci wàllu dimbalee ak yërëme ak fonk doomu aadama ak teral ko. Yooyu jukko moom ko jëm ci lam ci yor xaw ma ko ci keneen ñoo ko ca àgg foofee mu ca egg.
Sëñ Abdou Hakim day lu suñu borom def ci coobareem lépp nag ci ndamal Sëriñ Tuubaa, jóge ci ndamal Sëriñ Tuubaa, jóge ci barkeem. Ndax mboolem ñi ko xam ñëpp, xëy na sax ak ñu bari ñu koy dégg te xamuñu ko, seeni xol yëg na ko. Ci gàttal rek, taalibe bu mu mën a doon bu xam Sëriñ Abdou Hakim, bët ba ngay xool doomi Sëriñ Tuubaa rek nga koy xool. Loolu Yàlla ko defal ci waahiram ak baatinam, biiram ak bitteem ñoo ci yem. Loolu Yàlla ko defal.
Lii wàllu taalibe gi ci boppam xàmmewul mukk ci àdduna taalibe ba nga xamante ne ma nga Daaru Xudoos, taalibe ba nekk Guy Mbind, taalibe ba nekk Xaayira, taalibe ba nekk Daaru Minam, xàmmewu ko. Kum ci gis rek taalibe Sëñ Tuubaa la la jàppe, jàppewu la leneen. Bari na jëmm yoo xamante ne waxtu dem nañ ci moom di ko def looy ñaan ak def yëpp, te ba nga dema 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 dem ba jàpp ne sëñ Abdou Far mooy sa sëriñ, mooy sa lépp, te fekk na wallaahi ak kóllëre rek a ko booleeg moom. Waaw, loolu bari la na ko lool. Koy seet ne sax am na jamono boo xam ne loolu la ëppale ci taalibe boppam.
Dana maslaak yow kem kattanam, dana loolu am na ko mu ci niru, te am na ñëpp ñoo xam ne ku meen keppaaru Sëriñ Basiiru ku nekk jàpp nga ni Sëriñ Basiiru dala may yow ci boppam wàccuwaay boo xam ne yow rek la ko beral, keneen amu ko. Loolu mi ngi woon ci Sëriñ Abdou Hakim itam. Ku meen keppaaru Sëriñ Basiiru ku ne xam nga loolu, ku meen keppaaru Sëriñ Abdou Hakim ku nekk xam nga loolu. Am na mbokkum taalibe moo xam ne mii ci geneen kër la nekkoon. Sëriñ Basiiru da koo masal laaj kilifa ga jox ko ko am lu mu ko doon liggéeyloo, ba mu ko nee ñëwal dellu, daf ko ni ñaanal sama kilifa mu bàyyi maag yow, waaye yow ku miin sa keppaar dootu bëgg a dem fenn. Loolu mi ngi woon ci Sëriñ Abdou Hakim.
Ñu ngi maslaa ak ñoom, ñu ngi waxtaan ak ñoom lu ñu xam ci loo xam ne luy war a tax seenu ànd gën a dox te gën a rafet te suñ bi gën koo gërëm, loola ña nga koy doxin wooyu ña ngi koy doxe. Amul kii, amul kaa, ki ci tàgg, ki ci mag ba ci ki ci gën di gone ba ci jigéen ñëpp noonu la ñu mel.
Ndax sëñ Abdu moo yar ak njabootam, amu ci kenn ku yaroo àll, ñëpp moo leen jur, moo leen yaral boppam. Def na ci ñoom jukko yoo xam ne jikko yam bëgg mu nekk ci doomu aadama, mu nekk ci nit ak njabootam it def na ko ci ñoom.
Yaakaar lool it nag ci Sëriñ Seex mi nga xam ne bàyyi na ko fi, am nañ ci ak wóolu def lool, ndax nit itam bu juddoo ci sa kanam, yaroo fi sa kanam, lam jàng nekk ci sa kanam, te gisoo ci moom wenn doxin wu waroo doxin wa baayam doon doxe, da nga am ci moom yaakaar lool. Te it da nga ñaan suñu borom ba guddal fan bi ba nga xamante ne lam yéene ci njaboot gi suñu borom ba mën koo barkeel te jëfandi defal ko ko nam ko bëggee. Lam yéene liggéeyal baayam, yéene ko liggéeyal maamam it, suñu borom ba barkeel ko ba defal ko ko. Way juram yii fi nekkit jéggal na leen. Loolu nag kon nanu ko suñu borom ba dimbali jëmee ko kanam bu baax.
Ngeen dellooti woon akuk cant te tey dellu di déglu ci ndigal, ndax bu ngeen delloo ngir déglu ndigal it ngeen mel ne ba tey yéen a ngi ci ndigal la. Murid moom fu mu nekk rek na fay ndég ndigal. Waaw, bu nelaw sax na fa seen tëdd ngir ndég ndigal. Bu saa bu ndigal ñëwee rek na jóg ngir liggéey suñu baat Yàlla tax. Bu ko defee dana tonu tey, dana tonu wu ëllëg. Lu waaye jógati ci digg liggéey Sëñ Tuubaa, na nga ko fas wér ci sa xol la nga ci bëgg ak na ko sëñ bëggee nga fas ko yéene defee noonu. Bu ko defee Yàlla lay cay dimbali boppam ba na nga ko bëggee defee nga defee ko ni.
على من علي ولا سسدي له كل حال من